Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Jim bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyoo baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi wax dëgg Yàlla ñëw di def émission bi. Ñi ngi siyaare képp koo xamante ni mi ngi teewlu tamit émission bi. Di jiital ci siyaar bi nag, ni ko soxna Nogay waxee léegi, xalifatu Cheikh Moussa di Seydina Alioune, di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam te wéral ay cëram. Di ziare njabootu Cheikh Moussa Cissé yëpp, di ziare suñu sang, suñu wasila, Cheikhuna Cheikh Mouhamad Lamine. Ñi ngi tënk kàddu gi di ko yemale foofu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi, amaana ñi ngi amaat tamit suñu beneen invité muy Cheikh Abdoulaye Diagne. Sang bi, yow it ñu ngi lay bàyyi nga Cheikh.
Xaqul mubin, alhamdulilahi waaxidi samat, lam yalit walam ñulat walam yakul lahu kufuwan ahad. Ñu ngi nuyu góor Yàlla yëpp, tey jiital ci nuyoo bi sunu buntu ci Yàlla muy Maulana Cheikh Mamadou Lamine, di yeesalaat sunu jébbal ci moom bu baax, tey ñaan Yàlla mu defal ñu làmminam ngir lépp luy wàcc rek ñu mun koy tontu ci ni mu gën a leere. Di leen nuyu yéen waa Ndiamé TV, tey rafetlu bu baax liggéey bi, te di leen ñaanal suñu borom kawel ko ba mu dem ba nekk télé boo xam ne day wër àdduna yëpp, ndax bir nañu ne lépp ci toolu Yàlla bi lay labaat. Di ziyaare waale sunu kilifa, sunu jëwrin, waaye tamit di sunu sang, di ki nga xam ne moo ñu tëj ci néeg tijjuñu. Moom cër woowu dañ ko koy jox jamono ju nekk. Kon dañuy am mbégte dem ba toog ci pays bi di bokk ak moom plateau. Kon ñu ngi ziar bu baax sang bi te di la joxaat sa wàccuwaay bu baax.
Ñu ngi leen di dalal jàmm, di njëkkee rek ci suñu jëwrin. Sang bi, ñu bëggoon a xam rek daara Xaqul Mubiin, ana lan moo ko boole ak gàmmu?
Waaw soxna Nogay, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo. Bërki démb rek, dimanche bi passé, yaakaar naa ni maa ngi ci leeral cof ci tuuti rek ci émission bi ñu doon def fii, ginnaaw bi ñu xarafalee xale yi waroon xaraf ba pare. Daara Xaqul Mubin, li ko boole ak gàmmu, daara Xaqul Mubin dafay fekk gàmmu gi, ndax gàmmu gi Cheikhuna Cheikh Mouhamad Lamine, lu jiitu leer gi di feeñ ci moom, Yàlla daf ko toftale ak gàmmu, mu bëggal ko boppam lool ba bu gàmmu mësaan a jot, Yàlla dafay dogal dafay jóg. Boobu étudiant la, mi ngi jàng, waaye da daan jóg lijjanti xéewalam, da koy jaral mu takk ndigam dem màjjaali. Bu ñëwee lu mu am mu def ko ay bernde, def ay beñe, defar lu mel na ay café, fanaane guddi gàmmu ba bir set, di jàng ay xasaayit, di jàng alxuraan, di naafile ci guddi gi. Bi Yàlla dogalee nag payib Cheikh Moussa bi wuy si ko, mu continuer gàmmu googu, ndax maa ngi fàttaliku ñun gàmmu gi ñuy njëkk a fekkee ci biir ëtt bi lañ ko doon defee. Li fi nekk daawul mat 15 nit. Bu ñu masaan ñëwit dañu daan defar ay beñe, ay mbiskit yu ñu demee. Tàmbali bi loolu la woon ak café. Daaw ñu takk bâche, mais noonu la ñu daan fanaane di ko sikkar ba biir set, ba Yàlla dogal ñu génne ko ci buntu kër gii, def fi premier bâche ci buntu kër gi lañ ko def. Deuxième année noonu, troisième lay doog a génn ci mbedd bi. Bu ko defee, ni ma koy waxee rek, mu doon mbir bu Yàlla barkeel, ndax boroom xam-xam Yàlla buy defar ay mbiram dafa am fu mu koy jaarale, mooy ci lim koy xiir rek mu di ko jaamoo Yàlla. Waaw, kon Xaqul Mubin dafa fekk gàmmu gi ci biir ëtt bi Cheikh Mouhamad Lamine di ko def. Soxna Nogay, jërëjëf.
Ak sa sang, jërëjëf. Kon buñ la déggee, sang bi doon na jëmmaal gàmm gi lu jiitu muy jotee leeru Cheikh Moussa bi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax Baye Abdallah. Ñu ñëw ci yow rek ba tey ci gàmmu, ñu bëggoon rek nga relateel ñu événement yi nga xamante ne ci diine ji xew na ci weeru gàmmu.
Alhamdulilah, yaa nogay, amaana suñuy wax événement moom bëri na ci wàllu gàmmu, waaye nag dañuy tënku ci ginnaaw dañ nekk Sénégal, ñu tënku ci li nga xam ne sunu borom xam-xam yi moom la ñu dundee événement yi ak yi nga xamante ne ñoom ñoo ci xew. Ndax ci nettali wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li daloon Baye Modou dal na ko rek, mu daan jël doonoon ndaw boo xam ne ku bëggoon xam-xam la, boobu Jibril fekk seegu ko, muy dem ak moom di bëgg Yàlla di ko wéetal, di bëgg Yàlla di ko wéetal, boole di def lu baax, du def dara loo xam ne ab ndaw da koy faral di def ci fuggam wala ci ñàkk xamam, waaye Yàlla xiirtaloon na ko ci boppam ba nga xam ne loolu rek la bëggoon. Ba keroog nag Yàlla di wàcce ci moom li mu wàcce ci moom, ci la bis boobu noonu gane si moom ba ñu mën koo wóolu ba di ko taxawal, ba di taxawal mbirum gàmmu. Xew-xew yi ci am nag damay wax ne su ma doon wax li ci mat a wax mooy dañuy indi lu waral gàmmu, lu waral gàmmu, ndax moom mooy essence bi. Ndax ñu bari dañuy wax gàmmu alors que liy dëgg-dëgg gàmmu bariwut ci àdduna bi ñu di ko def. Ndax baatu gàmmu baatu tukkuleur la wala baatu pël, mooy jëwrin, mooy sa sang, mooy sa supérieur. Lan la la supérieur, lan la yonent bi amoon ba ñu jël kii bi ñu tuddee ko gàmmu. Kon am na lu mu daan def ci jaam yi, mooy leer boobu noonu nga xam ne moo wàccoon ci moom te mu ci gindi jaam yi. Loolu xew-xew boobu nag maanaam mun nañu wax ne ci la Ababacar baaxee, ci la Umar baaxee, ci la Ousmane baaxee, ci la kenn ku si nekk baaxee ba yoonu si Yàlla tey. Ci loolu moom la ñuy moom la Baye Gueye xiirtaloo di ko def, di ko def bay leeru rasulaay boobu wàcc ci moom, mu wëlbatiku di ko gàmmoo nu wuuteeg nam ko daan gàmmoo ci li koy gën a leer. Kon xew-xew yi bëri na, waaye nag comme ñun nitu tasawuf lañu, ci xaqiiqa la ñuy toog, dañuy waxee côté bi nga xam ne mooy essence su gàmmu. Kon foofu rek lañ ci yemagum ba keroog ñuy gën a
Sang bi, sang, dañuy faral di dégg ñu ne guddi gàmmu dañuy màggal guddi yonent bi, juddu yonent bi. D'autre part ñu dégg ne yonent bi de moom judduwul tamit deewul, leer gu fi nekk la te sax fi. Ñaari différence boobu nan nga ma ko mën a expliquer?
Jërëjëf soxna Nogay, ñu ngi lay siyaaraat bu baax, di la màggal, di rafetlu question bi, am na solo. Yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla may ñu dégg ak topp. Foofu sew-sew dafa am. Bu dee juddub yonentu Yàlla Muhammad am na date, waaye damay dégg ñu naan mawludul nabi. Nabi nag buñ ko waxee du yonentu Yàlla Muhammad, waaye leer gamu làmbooloon la Yàlla wàcce woon ci moom, looloo tax ñu ne ko nabi. Dama xamul nag ñaari ban la ci nit ñi jàpp. Bu dee juddub yonentu Yàlla Muhammad la, loolu yaakaar naa ni bu ñu xoolee dinañu xam ban dat la judd. Bu dee juddub yonent bi la ñuy wax, muy nabi googu may wax, juddoom bi muy juddu yaakaar naa ni dafa mag ñépp. Lu tax ma ne dafa mag ñépp?
Dañu ne xaatimu nabiyuna wa imaamal mursalin. Yaakaar naa ni ci saayir moom la ñu mujj a yónni, mooy ki mujj a feeñ ci yonantu yi. Ñu ne mooy xaatim bi, moo ko tëj. Waaye nag woom mooy imaamal mursalin, kon mooy njiitu yonantu yi. Kon moom kenn magu ko. Moo waral ñu ne Jibril bi mu ñëwee di maganteeg yonentu Yàlla Muhammad, ne Muhammad maa la mag, Muhammad ne ko maa la mag. Muhammad ne ko Jibril sax yow kañ nga fi nekk? Mu won ko benn biddéew ci biddéew yi. Biddéew boobu moom la ñenn ñi di wax étoile polaire, mooy biddéew bi topp weer wi. Mu ne ko biddéew bi bu xasee ba génn dina def 50,000 at balaa muy duggaat. Bu duggee dina def 50,000 at balaa muy génnaat, te fekk na ma fa 50,000 yoon. Yonent bi ne ko biddéew boobu xamuloo ni man la woon. Kon ci benn wet gi bu dee juddub yonentu Yàlla Muhammad la ñuy wax, am na fuñ ko datee. Waaye bu dee juddub moom yonentu bi muy li ko Yàlla joxoon lañ ko yónni, loolu jiitu na yaakaar naa ni jëmmi Muhammad boobu di fi ñëw. Bu dee dégg naa question bi, bu dee tamit dégguma question bi, nga orienté waat ma ci question bi.
Yaa nga ca sang.
Foofu dafa am sew-sew bu doy waar, ndax Muhammad yàggoon na fi. Muhammad Ibnu Abdallah la daan dégg, ndax naari dañ lay dàqante la sa turu waajur bu góor. Muhammad Ibnu Abdallah, Muhammad Ibnu Abdallah, mu dem ba jëmmi jamono ñu ne ko Muhammadu Rasulullahi. Loolu ci la baatu nabi jóge, ndax nabi mooy nubuwa. Nubuwa yonent moo koy am. Nubuwa nag garaat la, bokkul ak ki mu wàcc ci moom. Nubuwa ci Yàlla lay jóge, Yàlla xool jaam bu ko soob mu war ko koo ràng, mu tëbb ci moom nubuwa. Moo waral ñu ne lu Yàlla sàkk nabee ci gën. Kon am na leer gi muy joxoñ, te buñ ci demee ba ci kanam di nga xam ni leer googu moo waral gàmmu gii, waaye di nga xam ni leer googu moo waral ku mel ne Sëriñ Tuubaa woote, ndax Xaadimu Rasul la wax, maay mindaanu yonent bi. Waxul mindaanu Muhammad de, mindaanu yonent bi la wax. Yonent boobu nag leer la, moom la góor Yàlla yi doon jokkalante ba mu egsi ci Seex Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Mu wëlbatiku ne tàllal naa sama loxo ba Tuubaa ba Màkkatal Mukarrama, àdduna bi yépp ameel naa leen njariñ, ku ko jël si maa ngi ak sa njariñ, ku ko jël siwul maa ngi ak sa njariñ. Soxna Nogay, ma yemale foofu kàddu gi balaa ñuy xaabaaba.
Waaw rek sa Baye Abdallah, ndax wax nga ma ba ni ma bu ñu ñëwee biir Sénégal te sang bi mi ngi naan ne yonent bi kat Seydina Muhammad rasulillahi moom moo tëj buntu nubuwa gi. Te pourtant boo ñëwee Sénégal fii da ngay dégg ñu ne la limaamu laahi teg ci rasulillahi. Fii ci yëmbal sax da ngay dégg ñu ne la Baye Modou Gueye teg ci rasulillahi. Loolu noonu nu mu mën a dem?
Benn baat boo xam ñun ñëpp ñoo ci bokk dégg rek, muy hinda rasulan hilman. Ni ki yónnantu boobu, ni ki yónnantu boobu ñuy wax muy rasul, ñu ne hilmun xam-xam la. Kon du doomi diw bi ak doomi diw bi, du kooku, du bool boobu, waaye lañ def ci bool bi la. Moo tax bi Yàlla defee ci loolu aadama, ndax Rasulullah moom yàgg na, aadama Rasulullah la, dafa wax malaaka yi ne leen aadama mi xam na loo xam ne xamoo leen ko te man maa ko xamal. Lan la ko xamal? Loolu mu ko xamal, loolu moo tax aadama doon Rasulullah. Loolu nag tey bu ñu ñëwee jamono ñu ne tëj nañu buntu yónnant yi, mooy nubuwatu bi tëj nañ, maanaam Bunt bi nga xam ne dañuy woowee nit ne ko yow yónnant nga. Waaye ban bunt lañu ubbi? Al ulamaa u. Waaye wax ji dafa am sew-sew. Al ulamaa u warasatul anbiya. Boroom xam-xam yii nag ñoom ñoo donn yonantu bi. Waa ki donn président lan la? Kàddu gi moo wuute rek. Waaye ki donn président kooku président la. Kon maqaama boobu du luy fay. Maqaama rasul boobu du luy fay. Waaye bu ñëwee nag ci jaam ci yonos Yàlla tey, mission boobu noonu lay àggali mbir, ndaxte islam continuité la. Loolu nag moo waral Baay Laay bi mu ñëwee sew-sew amoon ci wooteem ci njëlbeen bi. Waaye boroom xam-xam lu mu wax boo ko dégloo ci kàddoom wala ci jëfam daf la koy leeralal. Muy defe na aji boo dax yàllaay inni rasulillahi ilaykum, ñoom ñu gis nit ku ñuul. Dégg nga ko? Li tax ñu gis nit ku ñuul mooy ñoom dañoo def hors sujet ci ñoom, dañoo jël yonent bi def ko jëmm, melal ko benn melokaan, am bërëb buñ ko suul. Te alors que li yonentu munta dañ ci àdduna bu ñu bëggee xol bu tilim dañ fi. Kon kooku kenn du ko rey, ndaxte feek Iblis a ngi dund rek yonentu boobu moom day sax di des. Léegi nag li ko gane si woon, loolu ko gane si woon moom mooy xam-xam boobu, mooy leer googu, moom la ñuy woowee rasulullaahi. Moo tax Yàlla boo xoolee lu mu wax, xat jaa akum, ma dikkal leen, rasulun ak yonent fii anfusikum, boo xam ne ci seen biir lay tàbbi. Waaye bu ñëwee lu mu leen di wax, xarisun aleykum bil muminina raufun rahim, waaye fa intawallaw fa xul, daf leen di wax ngeen di wax laa ilaha illallah. Daf leen koy wax pour ngeen dàq lépp saxal Yàlla. Kon lan mooy yónnant bi? Ak yónnant boobu noonu, maanaam tey fan la ko jaam yi war a teg pour mën a xam ne génnut dara, ndax lépp loo gis muy dox rasul a ngi ca moom, ndax ku ñu bind rek, waxuma Mustafa tax de, rasulullahi moo tax. Rasul googu leer la, leer googu tegtalu lu dul Yàlla. Lépp mbir booy xool bu ko defee dootoo bokkaale Yàlla. Loolu la rek, loolu rek kay kii. Loolu nag moo wàccoon ci Serigne Touba, comme ni ko Cheikh Chérif waxee, wàcc ci Limaamu Laa, kookoo wax ci biir jëmm jooju ñu gisoon di doomu Kumba Ndoy. Kooku moo waxoon ci ki tuddoon Insa. Kooku moo waxoon, kooku moo waxoon. Kooku ba ñuy wax ne alastu bi rabbikum boobu, kooku noonu maanaam nekkoon na, ndax xamalu tax moom Yàlla moo nekkoon ndàmb, waaye ndàmbam loolu noonu njëriñ la bëriwutoon ndax xam amu ca. Waaye ba mu bëggee ñu xam dayoom dafa ne fa xalaqtu xalqan, dama bind. Loolu mu bind lu mu doon lim sàkk, loolu lan la? Kooku it la wax ne moom inna Allaha, niki moom Yàlla, yusalluuna alan nabi, ba pare joxe ndigal ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu. Kooku nag moo tax mu doon imaamal, moo jiitu di. Ku mu wàcc yow nga jiitu, waaye ku mu wàcc yow yaay mujj, ndax dëgg mooy li njëkk, dëgg mooy li mujj, te yónnantu mooy dëgg.
Yal na Yàlla barkeel. Ñu ñëwaat rek ci sang bi Cheikh Chérif. Jotoon nga dugg ba ni ma leer gi kat amaana mi ngi dox comme ni ko Baye Abdallah waxee ca yonent ba ba suñu joon Yàlla tey. Ñu bëggoon rek xam gàmmu. D'habitude ñiy gàmmu bari nañ, waaye est-ce que gàmmu gi am fii nii Yëmbal ak yeneen gàmmu yi, est-ce que bokk na? Bu bokkul tamit lan mooy différence bi?
Ah, alhamdulilahi rabil alamin. Soxna Nagay, ñu ngi lay siyaaraat la magal bu baax. Gàmm moom gàmm la rek, ndax ku jéem moo gën ku jéemut. Ku jéem moo gën ku jéemut. Waaye gàmm gi am ci Yëmbal ak yeneen gàmm yi nag ci dëgg-dëgg wute na tuuti. Ndax gàmm gi am ci Yëmbal, yonent bi ñuy wax dañu koo xam. Abdallah doon wax sànq, Yàlla dafa ne duma wàcc sama yonent ci yéen mukk ndere da ngeen déggante Làkk kàlla mën a dem, làkk mën a ñëw. Te ñu gis ni xeet yi bari na trop. Kon xeet bu nekk nañu jàpp ne yonent mi ngi seen biir. Du samay wax de, alxuraan a ko wax. Bu ko defee gàmmu ni ñu koy defee tey ci jamono ak ni gàmmu waroon a tëddee wuute na. Gàmmu ni ñu koy defee tey ci jamono, yaakaar naa ni ñu bari ñuy dem gàmmu ga balaa ñoo dem seeni saak day feese ki yére, sañse lañ fa nekkee. Ñu ci bari tey bu ñu demee na yàpp wi bari, na pompiteer yi bari, na or yi bari, na xaalis bi daw, yaakaar naa ni loolu lañ fay nekkee. Ana gàmmu maamu kan moo ko moom? Gàmmu yàllaa ko boole ñëpp, waaye tànt boo dem ñaare sama maam rek ngay dégg. Dañ fi teg yàlla, teg fi yonantam ne sama maam. Bu ñu dee tudd yonant bi sax amaana tuuti lay doon ngir mënta ñàkk. Waaye gàmmu gi am ci yëmbal, leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ fiy waxtaane, muy rasulullahi. Ndax ñaara am, rasulu minallah ak rasulu min anfusikum. Rasulu minallah mooy leer gi tukkee ci yàlla, waaye mooy wàcc ci rasulu min anfusikum. Loolu moo def bàyyi laay li mu doon, mu jóge géej ñëw ne xat jaala ruuxu Muhammad fil jismi aaja boo daayalaahi yaa maxsiral jinni wal insi ini rasulullahi ilaykum. Ñu gis jëmm ja, fekk na leer gaa doon wax. Looloo waral njàmbe toog ca daaru ne xaw ma yonantu laa, xaw ma duma yonant, waaye lañ joxoon yonantu yi moom lañ ma jox arfan bi arfin. Moo waral nga dégg Cheikh Modou rasulullahi, ndax leer googu la yor. Kon gàmmu gi am ci yëmbal, rasulullahi lañ fiy waxtaanee. Moo waral sama njëlbeen ma ne la gàmmu yëpp gàmmu la, waaye nag ku nekk ak na nga déggee yonant bi ak na ngay waxtaanee ci yonant bi. Fii nag Cheikh Moussa ñu nandal ni ñuy waxtaanee ci yonant bi, jaare ko ci Cheikh Mouhamad Lamine Gueye, mu tàbbal ko ci ñun ba mu fees del. Kon duñ fi waxtaanee lu dul leeru yàlla, ndax mooy yonant bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum kàddoom mi ngi naan yàlla moo ne xeet gu nekk wàccee na ci moom yonant, te yonant boobu kat moo xeet googu ñoom ñooy bokk làkk bi ñuy làkk. Supposons ñun buñ fi nekkoon benn xeet, yonant bi nekk suñu biir, naka la ñuy def ba xàmmee ko? Yan màndarga lañ koy xàmmee?
Yaa nogay, dañuy wax rek maanaam tey melo bi tax yàlla waxoon ne wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin, wàcce wuñ ko ci kaw suuf lu dul mu doon yërmande. Waaye dëgg-dëgg yërmande mooy lan? Yaakaar naa ne ki la mën a dindil say jékk safara yóbbu la àjjana, kooku dara gënu koy rëy ci yërmande. Rawatina ki nga xam ne dafay dindi jékk ya safara yóbbu la àjjana ba nga gis ko, wan la safara si ba nga gis ko, wëlbatiku newaat la doññat yóbbu la ci yàlla. Kooku mooy yonent bi ci biir nit ñi, mooy ki nga xamante ne xul jaa al xaq, moom dëgg lay wax te dëgg moo di yàlla. Kooku nag am na melo, ndax lan? Wa innaka la ala xuluqin azimin. Ay jikkoom saa boo ko nattee ci fiq, fiq du ko jam. Foo ko mënti natt loolu du ko jam, ndaxte day jikkowoo maqaarimal axlaa yi nga xam ne moom la yàlla jikkowoo. Ndaxte kooku yàlla ci boppam moo ko soloo. Ndax am na fooy dem ci arab, nabiyu mooy ki ñu soloo. Kan moo ko solo? Moom yàlla. Moo tax mu ne keroog bi mu doonee sa bunt mooy ci lay doon sa borom. Ci la am ndigalu ndigal la ngay def, ndaxte lépp lu mu digal man yàlla maa ko digal. Ba boo tegee sa loxo bi ci kaw loxoom, man sama kaw loxo man yàlla ci nga ko teg.
Kon kooku saa bu feeñee ci mbooloo, ku tedd ki mi ngi koy wax Cheikh Chérif ci njëlbeenu sang bi rek, yan melokaan la waa Yëmbal xamoon ci moom ci bi muy nekk. Gis nga ko, ñun amuñu maanaam ñàkk taalibe pour wax ndaw.
Tout tànk.
Waaw, waaye tout tànk di dem, am na ay mbir yu mu doon incarné, am na nu mu daan dundee nu wuuteeg li nga xam ne mooy ndaw yi jamononte woon ak moom daan dundee, ndax loolu ay mag ci koñ bi ñoom ñoo ñu ko nettali ne dundam wuute woon na lool ak ay jëfinam ak ndaw yi nga xam ne ñoo juddoo fii Yëmbal nekk fi, ci doxalinam, ci ndéewam, ci yërmandeem, ci léppam. Ba keroog nag mu naan cas mbir mi am beneen incarnation bu muy wane, leneen lu muy incarné ci kàddoom, ci jëfam, ci meloom ak ci lépp. Moo tax tey boo xoolee yonent bi bi muy ñëw dem nañ ba wóolu ko di ko dénk alal. Lu tax alali màkk yépp nga jël ko di ko dénk gone gu ndaw wàcc ay paa? Lu ko ko may? Dafa am lu ko ko may. Loolu dog ko ko may, pourtant ñoo ngi ko ko doon jox boobu amagul mbir mi. Kon ay jikko la yoo xam ne Yàlla moo la koy mooñaale, rafaatale la ko. Bu ko defee nit ñi dañuy mën di bàyyi ci yow xel, ndax lu muy bañ mooy loru. Teewul nag dina faw mu am ñu loru nag. Waaye bi mu demee ba jot mbir mi, neewuñu foqat mbir mi, mooy wane ni kii borom mbir la, parce que njëlbeenu nitu Yàlla bu nekk balaa muy woote dana métti lool bu ko yëkkatee. Ku ko fonkoon ngir jëmmam ja, ngir nangam, ngir nangam, da ko fay ba. Moo tax am na ay melo yu ñuy misaal yoo xam ne moom mooy tegtal ne kii kat mooy borom jamono. Ñun buñ toogoon nii rek, boo jëfee ma jëf, ginnaaw wax Cheikh Chérif jëf, léegi ñu xam ana kan moom la ñu war a mën a teg mu doon ki nga xam ne buñ demee ci bërëb mooy wax.
Abdallah, yal na Yàlla barkeel sang bi. Ñu ñëwaat ci yow rek, ndax ci biiri kàddoom moom it ñu ngi koy dégg mu ne njëlbeenu woote nitu Yàlla du yomb. Ñu bëggoon rek nga ñëwaatal nu ci njëlbeenu woote Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye fii ci Yëmbal.
Ah waaw, soxna Nagay, laaj nga lu jara laaj, lu bay lu am solo. Mooy li ma la wax rek, barki démb rek émission may def fii maa ngi koy laal. Ndax woote ci Yàlla yombul. Dem ci Yàlla xaw a dee la yombul de. Njëlbeenu wooteem fii ci Yëmbal ci Yàlla, ginnaaw bi sangam bi noppee ci moom, jox ko ay lijaasaam, dafa ne ko boo demee neel waa Yëmbal yonantu nga. Mu ñëw génn ci mbedd yii ne leen man yonantu laa, Yàllaa ma yónni ci yéen. Ñu ne Guèye dof na. Ma xaalaa topp jàng bi rek, intellectuel la, dof na fi mu toll nii. Di ko reetaan, dóor sax def nañ ko ci mbéj. Taxaw na fii di wax Yàlla, nit fekk ko fi tëggu ko pes. Xelam dem ci li yonant bi wax ak li Insa wax ne buñ la mbéjee ci lex bii, mu ne joxeel bi ci des. Mu tourné beneen lex bi ne waa ji dollil fii. Kooku taxaw di ko xool, ñeneen a ñëw dal ci kaw waa ji yóbbu ko. Ñun li ñu fekkee, daan nañu toog fii di daayira fii ci biir kër gi fii, def kuréel, xeer yi jóge fu nekk ci côté yi di ñëw ci biir kër gi di xaañ sax ay nit, di toj sax ay bopp. Wallaay lazi laa ilaaha illallah, di toj bopp, tuur deret. Da ngay jékki-jékki rek seen xeer fale. Bu ñu bëggee génn mu ne déedéet, bu leen def ni yéen a woote di lu ne di ngeen ko gis. Waaye xeer yi ñuy sànni, ah seeni doom la ñuy sànni rek, na ko Cheikh Moussa waxe woon. Tëdd na fii di féexlu guddi, ñu sànni ko xeer boo xam ni bi mu dalee ci oomam bii tuur xéewal sax def na ko ndax metti. Te wallaay doo xam xeer yi fu ñu jógee, dañuy jël rek.
Te ku bëgg a jóg mu ne la déedéet. Mbaa nga toog fii dégg ay saaga, ñuy saaga, da ngeen di nangam, da ngeen di lii, da ngeen di lii, waaye fi ñu toog la ñuy toog, nekk ci li ñu war a nekk. Ndax li ñu war a nekk rek moo di Yàlla. Ba ca yonent bi nekkee moom Muhammad, amut jàmm, amut salaam. Sebrit sax këpp nañ ko ko, sebritu géléem dëgg nañ ci loosam muy julli, ñëw nañ ci biir jàkkaam tuur fa ndox, lu ne def nañ ko ko. Sëñ Tuubaa nag lu mu ci dajut, ki dem ba ne sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu, ñu exilé ko. Giiru dundam moom Xaadim Rasul, yaakaar naa ne amu ci noflaay de. Waa limaamu mii nag lu mu dajul Yoff gi am na, te ay mbokki boppam ak ko tegoon ba boole kook tubaab bi, ñu jël ko yóbbu Gore. Ngejj gaa ngi fii ci Malika. Fii la ñëwoon làqatu si ci koo xam ne benn kàddoom mën naa tukkal jamono. Lu mu ci dajul am na. Cheikh Moussa Ndiambe Cissé nag ca daaru, ndax lu mu dajul am na. Xeer yooyu joor nañ ko ko, waaye buñ ko mësaan joor balaa guddi gee xar, mu jëlaat xeer yi ne xale yi delloo leen fañ ko doon sànnee, ndax bu subaa bu ñu ñëwee am lu ñu sànni. Ñu jëlaat xeer yëpp juugal leen foofu, bu ñu xëyaatee di sànniwaat ba ngoon, bu xëyaatee delloowaat leen xeer yi rek. Bi ñu waxee mu ne leen déedéet, seeni njaboot lañ may sànni, nit li mu am rek lay joxe. Loolu dal na ko fii ci yëmbal gii. Façon menace bu ne am na fi, police sax yóbbu nañ ko ko. Waa yëmbal gii dajaloo nañu def délégation, bàyyi ba guddi ñu ñëw ci paranteeram ne sàcc lañ doon dàq mu daw, te ci paranteer bi la dugg, te paranteer bi daa am giri. Paranteer bu am giri nu ci nit di jaare? Fii la dugg, fii la dugg, fii la dugg, di nit ci biir. Mu ubbi ne leen lan la? Ko dañ doon dàq sàcc, fii la dugg, sàcc bi fii la dugg. Mooy leen xanaa giri yi nu fi sàcc di jaare? Da ngay génn dégg kàddu ñii dañ leen war a rey ñu jeex benn yoon, ndax bëreeguñu. Ñoom nee nañu juróom-ñetti nit yi rek ñoo dugg àjjana. Tex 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 tex. Taddu ci ñoom dong, sa ndey dalay ba, sa baay bala, say mbokk bala, say am ngi jàmm bala. Nit day jóge fële ñëw, ñu ne ko kan ngay dem, dof bii ngay topp, li fii gi nangam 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 nangam, fii de dara nekku fi. Lu mu déggul fii amut, lu mu fi dajut amut, lu mu gisut amut. Wallaahi lazi laa ilaaha illallah. Lu ñu déggul fii ci yëmbal mooy góor ñaa ngay ëmb di wasin. Dégg nañ fi sax ni non seeni soxna yi sax dañ leen di bokk, ah amul jabaru kii ak jabaru kee, dañuy bokk seen soxna yi. Wallaahi ci wax ju ñaaw. Dem nañu ba dégg ni noo panterem boobu noo ci lay ub ay xelu jinne. Lu waral taalibe mi mën a wax loo leen wax ñu tontu la. Boo ñëwee dañuy jël benn xelu jinne dugalal la, jinne yee lay tontu ci ñoom. Dem nañu ba ne ay ndox la ñuy joxe. Te boo defaree café ñoo koy jeexal, ñoo koy naan. Ci gàttal daal, la góor Yàlla daan daj ci woote, Cheikh Modou daj na ko fii ci yëmbal gii. Ci gàttal. Soxna Nogay, jërëjëf.
Ñuy faral mu di dégg muy tudd Cheikh Moussa Cissé Ñawe borom daaru, ñu bëggoon rek nga yaatalal ñu ki nga xamante ne mi ngi teewlu te xamul kan mooy Ñàmbe, nga xamale ka ak jëmm jooju.
Ah, xanaa ñu wax ci ñun liñ ñu ci xamal. Waaw, liñ ñu ci xamal rek loo xam ne amaana nopp mën na koy dégg. Ndax wax nañ ñu te lii sunu maam Cheikh Souleymane Niane moo ñu ko doon nettali njaareem dëkku ñoom Mouhamed mi. Mu ne ñu Cheikh Moussa de nit la woon boo xam ne mu ne daana yor ci loxoom ay dundu jaam ci ay dëkk yu ko wër, ngir wan la Cheikh Moussa nitu Yàlla bi mu doon. Mu ne nit ñi chaque jour bu ñu xëyee dañuy ñëw jël ci añ, reer, ndékki, te moom këram day dëpp cin. Ndax bëri na ñuy dégg Cheikh Moussa, Cheikh Moussa, pour ñoom Cheikh Moussa ndeysaan benn kii la nii rek, waaye dañoo juum. Cheikh Moussa yërmandeem ci kaw suuf dem na ba toll ci ñëpp xam nañ Saalum nawet bi nga xam ne ni nawet di mel ak tàngoor, ba picc yi sax bu ñu naawee dañuy daanu.
Cheikh Moussa yërmandeem yeggoon na, ndax yërmandeeg yonantu la, wa ma arsalna ilaa rahmatan lil aalamiina, aalam bi yëpp day sëfu ci kawam te dafay war yërmandeem di wàcc ci ñoom. Mu daan yëkkati ay xéwalam di ko jox taalibe yi, ñuy tabax ay bàcc yu ndaw di fa sotti ndox ngir picc yi di mën a am lu ñuy naan. Da daan bay tool ba mu mat sëkk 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 sëkk, mu ne bii paa nag def naa ko àddiyee Yàlla, jox ko njéeréer yi picc yi ndax ci lañ bokk. Daana dem sax bay génn ci ay sàqam, ndax dëkk bu nawet bu jeexee ni dëkk bi woowee ba picc yi sax du ñu am lu ñu foraatu, mu ne wisal leen ma ko ci dëkk bi, foo leen romb rek wis leen, ngir ñii kat danoo war a am lu ñuy xewlu, te lépp luñ jot dañ leen ko jox. Li nit ñi li gis nga nitu Yàlla tàmbaleem lu ne lay wone ci maam li ñuy wax naan jikko bu sell. Waaye nag Cheikh Moussa moomu dëggi-dëggam nag ci yërmande ci doomu aadama yi lan la, ndax dafa ñëw woote gis Yàlla. Mooy dëgg-dëgg yërmande ci jaam, jaam bu gisee Yàlla. Cheikh Moussa yërmandeem àgg na ci gis Yàlla bi muy won jaam, doo doon agresseur, doo doon reykatu nit, doo doon jëwkat, doo doon fenkat. Te yii yépp ñu tudd nag wàllub jullit da koo bañ. Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne bi mu ñëwee indiwul pàcc ci tiijaan, ci xaadar, ci laayeen wala ci ñaseen wala ci nàngam, déedéet. Bi mu ñëwee dafa ne lettre yi nga xamante ne moom la gaa yooyu bindoon te waccal ko fi seen njaboot, teg nañ ko ci sama loxo bu tuuti bii man Moussa, képp ku ñëw dinaa la ko firil, xamal la li moo tax xam, delloowaat la ca biir foofu nga di yonantu woote ko fa, ndax man damaa bëgg tàllal ak woote wii yàgg fu ne. Cheikh Moussa lii la woote woon. Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne fépp fu mu mës a dégg ñu fay wax waxtaanu diine dana dem ñaan fa kàddu suñ ko mayee mu wax fa li ko Yàlla yoor ci woote xayrul alamin. Te keneen te daawul bañ it nag ku ko ci laaj. Cheikh Moussa moo doonoon ku bëggoon ku koy laaj ba mu yeewi taalibe yi nga xam ne doonoon na ko ci ay baayam, ndax ñëpp xam nañ ne yoonu murit kuñ seexal sa maam mbaa sa baay, taalibe ya moom bu ca ñooñu jóge yaa ko amee. Ci ang tuflit rek, ci ang nangam rek, ci am nangam rek, wallaay moo am. Cheikh Moussa ne bis ni ki tey ku ma doon liggéeyal yeewi naa la. Képp koo xamante ne fa li ñu fasalante woon mooy sama baay lii la woon, yeewi naa la, laaj leen ma Yàlla bi ma leen ameel. Cheikh Moussa toll na ci Yàlla googu noonu lim ko jaraloon, mu yëkkati góor Yàlla yi nga xam ne moo leen defar ci Yàlla te ñu waroon di sukk di raam di ko indil àddiya. Cheikh Moussa di jël ci gafagaam di leen jox ne leen dem leen ngeen waxi ji Yàlla, su jeexee ngeen ñëwaat ma jox leen. Waa ki ni mel foo ko mës a dégg ci woote taarix yi bëri na de. Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne gaa yi dañoo bind ba bind jeex ci xormaal kilifa, ci xormaal kilifaam, mu ne rus naa Bàmba bind ma di ci teg tomb, waaye danaa fexe ba lu sama sang bu baax boobu bind man ma solal ko jëmm muy dox ak ruwam. Moo tax ñoom Alaaji Moustapha Gueye biñ ñëwee di ko seet si di ko laaj, wax na leen wax ju am solo. Ah, da ngeen bëgg a wax ne léegi ma dee, da ngeen bëgg a wax ne binduma. Mu ne waaye man de samay téere dañuy lekk di naan tey dox, te bés ay ndaw la ñuy doon yoo xam ne bés dina ñëw bu woote wi yeggee Ndakaaru di ngeen ko xam. Te loolu dem nañ ba ñoom ñu di ko seede. Ñoom Alaaji Moustapha Gueye mu ne boo bësee seen bakkan yi meew moo ciy génn, moo lay wan ne ñooñu ay ndaw la ñuy doon. Mu ne leen ndax mbir mi kanam kanam la jëm. Cheikh Moussa àgg na ci wooteeg Yàlla, ci bëgg a wax nit ñi Yàlla, ba biñ ñëwee dañ ko laaj ne ko ngir tuutal ko, ñaata yoon la Jibril de wàcc na ci diw, ñaa nangami yoon diw Jibril wàcc na ci diw ñangami yoon, yow Cheikh Moussa ñaata yoon la Jibril wàcc yow? Mu ne benn yoon la wàcc, te ba mu ñëwee damaa damm laaf yi dellu si wut. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama digganteeg Yàlla xajaluma ci ku Yàlla bind.
Rek ñu bëggoon rek nga wax ñu instant yi comme ñëwaloon nga ci yëmbal ni ñu meloon ak sang bi, jamono jii tey naka lañ mel ak moom?
Ah, falilahi alhamdu, alhamdulilahi rabil alamin. Fu ndox daan jaar, ku fa dem danga fay fekk tepp tepp. Gis nga nitu Yàlla yi, lépp lu ñu wax rek alxuraan la bu dul dañ. Te ku bëgg a xam fi ngay mujj, xoolal ña la jiitu woon ca la nga ne ñoom fu ñu mujj, fa ñu mujj rek foofu ngay mujj. Tey jii de yaakaar naa ni waa Yëmbal gii bu gàmmu gi jotee ñoom ñooy ubbi seen kër yi tey ne sang bi gan goo am kër gaa ngi nii. Yëmbal ba mu daj nag, gan goo am nañu ñëw dal ci kër yi, ñuy jël sax ay caabi kër jox leen yu kenn dëkkul ne leen pour ngeen dalal ci seeni gan. Te ñoo xam ni boolee na mësaana may lekk, wallaay lazi laa ilaha illallah, dañuy bàyyi ba nga ne wër woon a ginnaaw, non ñu gas pax wett ci lekk bi nga ciy teg sa bët. Am na fi ba tàyyi ñun ñu gis ko def gàmmu, yàq ay booli dugal ko ci ay kër, ñu bàyyi ba nga ne wër wala ci ëllëg si ñu gas pax sa kanam sotti ci li nga leen joxoon lépp nga ciy teg sa bët. Buñ la rombee duñ la nuyu, boo leen nuyoo duñ la fay, boole ceeg wax yu ñaaw. Ñooñu tey yaakaar naa ni ñoo ubbi seen kër yi tey jox ko Cheikh Mouhamad Lamine ne ko dalal ci seeni gan. Ñoom ñooy dugg fii tey di sant ak di gërëm, di xam ne kii kat non ndimbal la ci gox bii mu nekk. Ngir lan? La ko Yàlla jox mu yor ko, loolee la téye doyloo ko. Ñoom la leen Yàlla jox ñu yor leen mooy noonee ñu mel rek, du dañoo bon de, bon ñu di, waaye mbind la. Jikko jooju suñu boroom defal na ko ko ba nga xam ne tey waa dëkk ay dëkkandoowam sëf nañ ko, jóor nañ ko, mu di ko jaamu ba ñu wëlbatiku tey lépp lu mu namoon tey ñu yànkil ko ko tey fii ci Yëmbal. Manqué wu fi dara tey. Bërki démb ci dimanche bi ñëw nañ fi ñoom ñëpp. Gàmmu gi ñoom ñi ngi ciy dox. Cérémonie officielle bii ñuy def tey, waa quartier bii ngay wax ñoom ñoo tax ñu di ko def, ndax ñoo def délégation ñëw ne nañ leen may cérémonie officielle ngir ñoom it ñu mën a dajale seeni notable ñëw def seen participation ci gàmm gi, ndax toll na foofu, moo waral ñu koy def tey. Ñu baax lañu nag, wax dëgg Yàlla ñu baax lañu, waaye njalbeen ba metti woon na. Waaye tey falilaayil hamd, xam nañ ni kat kii ñëw fii day yàqul seeni doom, waaye day defar seeni doom. Ba tax na yaatal nañ ko ci lépp lu mu mën a doon. Soxna Nogay, jërëjëf.
Jërëjëfati sang bi. Amaana ñi ngi waaj a egsi ci fin wu émission bi. Baye Abdallah, dañ lay bàyyi rek joxaat la beneen question ci woote ñàmbe bi nga fi wax. Ana naka la mën a solutionner problème mu jamono yi ngay gis, muy violence beeg immigration clandestine bi ngay gis ak moo yi nga xamante ne daal société bi mi ngi koy souffrir? Woote ñàmbe bi ban solution la ci mën?
Da nga laaj laaj boo xam ne ak fi jamono toll, xam naa di ngeen ma xaw a may tuuti rek, kon ñu xaw ko yaatal tuuti. Waaw, ndax da nga laaj actualité, ndax àdduna daa am fu muy toll, Yàlla bañ a mbugal jaam yi, yónni ku mel ni Cheikh Moussa. Ndax Yàlla moo wax ne du ma mbugal benn xeet ndare dama yebal ci ñoom ku leen di jubbanti, ku leen di wax li ma bëgg, ku leen di wax seen tooguwaay. Cheikh Moussa nag bi mu ñëwee, lépp lu nitu Yàlla, lépp lu yónnant mës a fekk ci kaw suuf ruux di ko tawat, Cheikh Moussa fekk na ko fi. Cheikh Moussa fekk na fi góor guy jaay ab ngóoreem di ko jëndeek jigéen. Islaam da ko bañ, benn diine bëgg ko, mu fekk ko fi. Cheikh Moussa fekk na fi koo xam ne dafay julli ba noppi wëlbatiku di jëw, islaam da koy tere. Cheikh Moussa fekk na fi koo xam ne day xoor ba weer wi dee, mu tëj championnat ba nekkaat ca lam nekkaatoon, muy ay mbandam ak ay taaxuraanam. Cheikh Moussa fekk na ko fi. Cheikh Moussa fekk na fi les faux prophètes, Ñi nga xam ne dañuy woote woo ne ay nitu Yàlla lañ, fekk ne woote wuñu, duñu ay nitu Yàlla, waaye seen bopp moo leen fi tax a jóg. Fekk na ko fii. Cheikh Moussa fekk na fi ku ñu dénk alal lu toll nib réew, nga nekk ca di ca doxee nu la neex. Te loolu yépp nag boo xoolee islaam da koo tere. Cheikh Moussa fekk na fi ñàkk a dayloo ba dem di jéggaane ji te loo xam ne sa bakkan nga cay def, te dara warut a tax jaam di jël bakkanam di ko di def lu mooy islaam. Islaam rek moo dagan nga jël sa bakkan def ko ci, te boo ko ca defee du ca des. Léegi nag Cheikh Moussa bi mu ñëwee xool na ne gaa yi fi ñëwoon yëpp mbubboo nañu mbir mi lépp, am na ci luñ ko solal, mu ne xaaral ma futti ko nag. Mu ne gis Yàlla laa woote. Lu gën a sori ci cër ci bopp mooy bët. Waaye kumpa ndax gis bokk na ci kumpa. Boo xasee ba gis ndax kumpa am na, amatut. Mu ne kaay ma won leen ki gën a leer lépp, ba boo leen ko gisee dootoo leen gisati li fi am, waaye nekkam gi ngeen di gis. Waa kan mooy jàkkaarloog Yàlla di fen? Kan mooy jàkkaarloog Yàlla di jëw? Kan mooy jàkkaarloog Yàlla di def yeneen mbir yi nga xamante ne charia rek da koo dàq? Kon kooku li mu woote, importance bi mu am mooy dafa defar ruuxu jaam ba mu dem ci li taxoon Yàlla bind ko ci melo nga xamante ne moo gën a rafet ci melo yi, ngir bañ koo yóbbu ci melo yi nga xamante ne mooy asfala saafiliina. Te tey dañ toll ci jamono foo xam ne wallaahi parti yëpp doy na waar. Cheikh Moussa moom mooy ndamal murit, ndamal tiijaan, ndamal laayeen, ndamal kullit woote bu mës a am. Naka la doonee ndam? Mooy tey koo fi dégg dem kaso ba, dinga fa fekk koo xam ne murit la, lu mu def daa rey, xaadir la, lu mu def daa rey, nangam daa nangam daa nangam daa nangam. Léegi lan mooy dindi loolu ci tarixa bi? Lan mooy dindi loolu ci jaam yi? Lan mooy dindi loolu ci xolu jaam yi ba ñu doon ay nit dëgg-dëgg nit? Mooy li mu woote. Moo tax bi mu ñëwee pàcc yooyu ma lay wax, nga xam ne mooy murit bi, li sëñ Bamba woote, li nga xam ne moom la Alaaji Maalik woote, Tijaan, xaadar, mu jël yépp boole ko def ko lenn. La daloon yonent bi moo ko dal. Yonent bi bi mu ñëwee dafa jël Tawraat, Injil, Zabuur, boole leen ñoom ñëpp def ko muy benn mbir, seede leen ñoom ñëpp. Looloo dal Cheikh Moussa ba mu ñëwee ñëpp la seede. Moo tax moom importance wooteem mooy tax jaam doon dëgg-dëgg jullit, jullit xàqan, ba doo lor ci sa benn cër, ndax loolooy jullit. Loolu mooy tax li Yàlla wax ne al muslimu laa yakzibu, jullit du fen, nga mën a mucc ci loolu ba mën a doon jullit. Loolu mooy def ci nit ki li Yàlla di wax naan xol bu set laay fay, yawma laa yunfaqu maalun wala banuuna ilaa ma atallaa bi qalbin salim. Ndaxte baat bi muy lay wax ne la moom ngay téye ba àgg ci Yàlla ma won la ko, mooy baatu laa ilaaha illallah. Te laa ilaaha illallah muxlisan li xal bi. Waa naka nga mën a kennalee Yàlla ba Yàlla rek nekk fi, nga am ko di wër leneen, Yàlla lu ko ëpp. Dem barsaak barsaak, barsa mbaa barsaak, am Yàllaa ko gën, ku ko am mën a toog. Ndax gis nga taalibe Cheikh Moussa buy jël gaal gi? Gisuma ko de. Te képp koo xam ne da ko ci defit moo woowee boppam taalibe Cheikh Moussa, waaye dese naa xam lañ def ci moom. Ndax supporter nag am na mbooloo boo gis, am na ay supporter, am na ay ramasseur de balle, waaye nag am na ay joueur. Joueur bi nag dafa am licence, moo tax moom sañ te génn dem, ndax day am daan yu koy ciy fekk. Nan ci bàyyi xel baax. Kon Cheikh Moussa moomu li mu woote importance bi, damay wax ne moom moo seede la dalee ca kënzulaahi Yàlla ba fii. Cheikh Moussa maanaam moo ko seede. Sëriñ bu mat sëriñ de day mel ni Insa, ndax da ngay tàqale ndey ak doomam ci lu dul dëgg te boole leen ci dëgg. Cheikh Moussa loolu la def di. Cheikh Modou mii loolu lañ def. Moo tax njëlbeen bi suñu njaboot faw ñu daw ñu, faw ñu nangam, parce que xamuñu. Waaye ba mu ca noppee daf ñu delloo, te ñoo gën a nite nag ci kër ga. Dootuñu defati dara te woowuñu ñu. Te lépp lu waay di defati, donte lu ñaaw la, di nga ko sóor buñ fa nekkee. Kersa day ñëw, Ndax lañ def ci ñun ñëpp xam nañ ne dëgg la, te boo ko fa defee ñu wax la ko. Cheikh Moussa solution boobu la indi ci jamono, mooy def nit mu mën a jaamu Yàlla ci lépp lu mu mënti doon. Cheikh Moussa solution bi mu indi mooy def jaam mu doon Abdou Shakour, jaam bi nga xam ne day cant Yàlla mu neex, cant Yàlla mu naqari, moom daal dafa labal léppam ci Yàlla. Loolu nag ku ko def, buñ la tegee njiitu réew, sa xàqulaay taalaa ngay doxe, sa xàqulaay taalaa ngay waxe, sa xàqulaay taalaa ngay jëfe, te doo naw ku lay defal, doo xalab ki lay xalab. Waaye xam nga kan ngay def opposant? Sa bopp, sa jikko yi. Ñooñ ngay def opposant, di fexe di am nooy defee ba jikko yooyu wëlbatiku nangul la ci tool wi nga xam te ne ci nga ne. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu naan noon noon noon, mu ne su dee day am noon, mu ne noonam yi mooy nafsoom yi. Loolu lañ defal. Maa ngi dégg benn xisa ci Baye Niass, ndax faw ñu seere ko, ndax Cheikh Moussa moo ko njëkk a seede. Baye Niass dañoo dab ay taalibeem ci marché, def leen lu métti, ba pare wëlbatiku jiitu leen ci Baye. Biñ ñëwee ñu ne ñoom de ñooñu tooñ, mu ne déedéet, bu leen ko waxati, yéen a tooñe, ndax yéen a yor lu kenn yorut, di wax lu kenn waxut, te képp ku muñ muñ ñi, te ku mënul muñ saxaar, mu ne du am kërin, waaye kërin gi moo lay jox doomu taal. Kon Cheikh Moussa solution bi mu indi jamono, naka jaam yépp jël si. Moo tax ndeyaan da daan wax naan su ma ñëpp nangulee ma def suuf si muy muraake. Du mburaake yii de, parce que gars yi dañ yaakaar ay mburaake yii la de. Déedéet, xam nga lu muy def? Yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Maanaam jaam bi day sàbbaal ruux, day sàbbaal Yàlla ci ruuxam, sàbbaal Yàlla ci jëmmam, ba lépp lu mu jàkkaarlooti muy gis sàbbaal googu muy sàbbaal Yàlla ci ruuxam ak ci jëmmam. Bu ko defee dootul dégg, dootul gis lu mooy Yàlla. Loolooy solution bi, te loolooy solution wu jamono. Moo tax saafara jamono bi, jàngoroy jamono bi, njàmbe mooy saafara bi. Waaw, kon ñu ngi bége bu baax a baax a baax.
Jaajëfati. Lenn rek laa si teg de mooy yàlla na Yàlla fayal ñu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, ndax amaana yii ngay wax nii yëpp mënoon nañ cee fekk, waaye nag dimbali nañu ba gis nga ko, am na dépassement boo xamante ne am nañ ko par rapport ak ñeneen nit ñi. Ñi ngi tuub nag di yeesu bu baax, amaana doyaluñ, waaye nag jot na pour ñu yëkkati jotaay bi moo tax.